Wol ma papa daal. Man la maam. Crème de visage day seere. Waaw. Base bi dafa bëri moo tax mu ndoxe. Tàppate leen live bi mu yéeg. Tàppate leen live bi mu daal di jeeg. Tàppate leen live bi mu yéeg. Yow jarul nga fi envoyé, jarul nga fi bind tàppate. Dama la classé. Saali xaat gisoo ni ma la classé bala waxatuma say wax, jëmatuma lu jëm ci yow, dama la baax baax. Comme léegi nee nga dangaa yëg succès, ma classé la nang. Man moom booy jaay yëg succès ak réewande ba yegg si man, ci man ngay teeralee baa doola bi nga doon. Màggal gi gisuma la, dégguma la, yow yaay xaj, gisuma la, dégguma la, nga perte. Xaw ma fan nga dal, fan ñëwoo sama kër. Ci laa la classé ba sunu jonn Yàlla day bi doo wax, duma wax ak yow, duma wax ak yow dara bala àdduna ak àllaaxira nga perte. Ami Njaay de daa am lu mu fi def, waaye dama ko rus a wax, ndax bu ma ko waxee ñu ne ma démb, barki démb yaa ko fi gërëm, tey yaa ko fi xas. Naa ko bàyyi rek. Dañ sama noon yi dañ naan ma barki démb yaa fi gërëm Ami Njaay, tey yaa ko fi xas. Bu yeboo ma bàyyi. Mën ngeen a woote 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300 04 12. Yow demal wool ma Ami Njaay, yow xaj bu dee bi mu doon nga waxal Babacar mu wool ma ko te mu mayaale ma ndox bu sedd. Bu defee ay tooxi duunaam rek naan dafa daw di jooy, imbécile bi mu doon. Ami Njaay kolosaar la yow, Ami Njaay kolosaar la, kolosaar la, kolosaar, billaay kolosaar la. Am na lu mu fi def de, ma sonn ci explication bi, ndax xam naa ne bu ma ko fi xasee léegi ngeen ne ma barki dem ba muy anniversaire nga ko waxal lu baax, nga xas ko. Anniversaire da lay def, xale yi di ko jox kado mu leen koy delloo. Kii imbécile la. Ma jaaxle man ci Ami Njaay. Ami Njaay moo perte. Ba leen koog Yàlla ak yonent bi. Nit ku perte la rek, ku perte perte, ku perte perte perte. Yéen de procureur bu terewul woon saaga ba tey saaga naa seen ndey. Yéen ñi naan ma noppi, procureur bu saagawul, bu terewul woon saaga ba tey saaga naa leen. Yéen xam ngeen loolu sax, yéen xam ngeen ni maa leen gën a vulgaire aller ak retour. Procureur bu terewul woon saaga ba tey tibb naa fa ñaaw saaga leen. Waaye comme procureur dama ko ragal te dafa mën a yaraate, da lay tëj 3 mois mbaa mu tëj la 6 mois, doo gis jant bi. Ba pare di lekk ay kii ceebu jën penda mbay, di tëdd ci mergaat bi, amoo kilim, amoo dara. Lii dee tax ma ragal procureur. Procureur lii tax ma ragal ko. Dégg naa bu la tëjee ci mergaat du ngay fanaan, ay ventilo moo lay tiim, néeg bi danga koy bokk ak 200 personnes. Yaa ngi dégg, timis nga tëdd, gaa 5 heures nga tëdd, yeewu 5 heures du matin, bale raxas. Yow yaa may woo, coupé naa la, damay direct, may ma sama jàmm. Yaa may woo ma coupé la, coupé di gis ni ma may direct nga di ma woo ma coupé la ca xaj rombal fële nga dem gàmmu ji. Sa goro mënta nekk kële nu mu tudd dëkk bale Kaolack. Waaye yow xanaa gàmmu ji woon, yow taalibe baay nga. Sa goro mënta nekk Kaolack, sa famille. Yow Babacar munoo bàyyi kii bu dee jooy rek nga gàddu ko di ko indi mel ni ku yore xale. Tey laa jaaxle. Yow Babacar munoo bàyyi Ami Njaay mii. Babacar may ma ndox, may ma ndox, may ma kii, may ma ndox seen. Babacar munoo bàyyi bu Ami Njaay di jooy nga gàddu ko mel ni ko gàddu xale. Ami Njaay de gàcce lay jooy, barke Seydina Muhammad. Munoo bàyyi bu Ami Njaay di jooy rek nga gàddu ko nga naan danga koy jëli. Ami Njaay de xam nga lan lay jooy, ma wax leen lan lay jooy.
Waaye yow Ami Ndiaye, yow li ngay jooy baa na këpp sa kaw. Ami Ndiaye, yow wool ma Fatou Kiné, wool ma Fatou Kiné. Ami Ndiaye, li ngay jooy yàlla na këpp sa kaw. Wool ma Fatou Kiné. Baax na, meew mi léegi moo ma gàlluloo. Wool ma, fool ma Fatou Kiné. Ami Ndiaye de, barke Seydina Muhammad Rasulullah, li ngay jooy yàlla na këpp ci sa kaw. Yàlla nag bu mu këpp ci sa doom jeeg seen waa kër, na këpp ci sa kaw rek nga tase waat ak borom taximaan ñu ñuus leen. Sa xarit baa ngi jooy de ndax sa jooy yi, te yow noppi nga te moom noppiwul. Na jënd gaam bi di ko diwoo, jël gel de douche bi di ci bomb, da koy dindi. Xoolal, bàyyi leen direct bi noonu ngeen gis jooyu Ami Ndiaye, nit ñaa ngi koy nax di ko indi. Eh Ami Ndiaye, Ami Ndiaye, kaay ma wax la, kaay ma wax la Ami Ndiaye. Jibi gisee kii perte na. Ami Ndiaye.
Maa bu ko wane ci kii bi mooy
Man kay wanewu ma ko, nu ma koy wanee ci live bi.
Moom bu ko wax dara bàyyi.
Déggal yow nga jooyloo ko bari naan ma maam bu ko wax dara bàyyi.
Bu ko xas dara si live bi kaay.
Tey laa bàyyi àddina, tey da àddina bu doon jabar ma fase ko. Am yow mën ngaa jooyloo Ami Ndiaye ba pare. Léegi yow ku ko dégg foog ne man maa jooyloo Ami Ndiaye, waaye yow man tee maa yuuxu. Waa léegi yow kan moo la jooyloo? Du Bébé Ñax, du kii Fatou Kiné. Léegi Fatou Kiné ñëw fii naan ma maam bu ko jooyloo, bu ko waxloo dara ci direct bi. Yow yaa fi ñëw kalaame pa kalaame kii di ma xas ko muy jooy jooyam. Nit ñi dañ koy lan? Yow ba nga xamee ne nit ñi dañ koy capturer, loo ko doon boole boobu? Waaw, waxal yéen ñaar a jote rek, yéen ñaar a jote rek. Man moom kenn du ma rij day. Man moom xam naa ne maay ñaaw yaay ma ca rompoye Kër Massar, ku romb tëyëx. Man maay ñaaw yaay. Fatou Kiné de moo ñëw kalaame ma ak moom.
Yaay. Abi mu ne daa bëgg a raxas tànk. Man waxuma ko de yow.
Kenn raxasu fi tànk, kenn raxasu fi tànkam. Yéen bu fekkee da ngeen a foog ne Fatou Diaw da leen a ragal, Fatou Diaw xalaatul demul sax ba di leen ragal, faalewu leen sax. Man rek la ciy seet te dégg naa boo xee da ngeen koy tontu. Fatou ma ko wax tey, da ngeen ko naan Fatou Diaw ndax xam nga sa bopp, loolu kenn du ko wax sama.
Waxuma ko loolu de. Dama kaa wax ni yaay.
Yow kii, yow yaa koy kii ci yow lay koppi. Sëñ Fallou, del xool li ngay wax. Yaa ngi dégg Ami Ndiaye, Ami Ndiaye de lan lay jooy? Dóoruma ko, saagawuma ko, waxuma ko lu ko naqari. Comme nag ci toile bi la xewee, fii laa leen koy nettale na dama tourné live bi ba pare, xale yi capturé nañ sa jooy yeeg sa gañ yu ñaaw yi nga fi gañ. Yaa ngi dégg Fatou Kiné moo ñëw ne ma damaa jox Ami Ndiaye cadeau, Ami Ndiaye delloo ma cadeau bi, ne ma non non garaaw, dama leen di ba damay ba damay dama leen di bañ a sonal ndax fay bi lay bañ, fay ndawtal bi lay bañ. Yéen xamoo leen stratégie Ami Ndiaye. Ami Ndiaye gën a sonal nit ñi. Ah, yaa ngi dégg, man mi joxuma la cadeau, xale yëpp jox la cadeau, jox la cadeau nga delloo leen cadeau yi. Léegi Fatou Kiné génn ci seen bureau ñëw daan ne ma maam, ma ne ko ah, mu ne ma Ami Ndiaye de cadeau laa ko jox, mu delloo ma cadeau bi. Kii jënd saak, ana saak bi? Kii jëndal la saak bu rafet bii, jox la ko cadeau, mu delloo leen cadeau bi, ne leen dama leen di bañ a sonal. Fatou Kiné xel mi dafa dem léegi ñëwagul. Fatou Kiné ñëw fekk ma fii daan ne ma maam Ami Ndiaye dama ko jox cadeau, mu delloo ma cadeau bi, bëtt ay rongañam di jooy. Ma tourné gis Ami Ndiaye, ma ne ko yow Ami Ndiaye yëg nga succès de, te fuuy te réew te beew. Kii jox la cadeau nga delloo ko cadeau bi, kii jox la cadeau nga delloo ko cadeau bi. Waaye yow Ami Ndiaye lan moo la dal? Lii de laa wax. Ami Ndiaye bëtt ay rongañam di jooy. Fu lan la la wax?
Mu ne fu moo ko wax daa baa doole.
Puusal, puusal, nga ne fu lan la la wax? Eh puusal, yéen ñaar puus leen ne le gaaw leen.
Fu moo ko wax daa baa doole kon.
Fu lan la la wax Ami Ndiaye? Nga ne fu lan la la wax?
Nee na dama baa doole.
Yow xam yow fu bu la nee dangaa baadoo la waroo jooy fu sa noon la.
Joxe 30 000 dama kaa delloo.
Kan moo la jox 30 000 nga delloo ko ko?
Bébé Niass.
Waa léegi yow fu sa fu yow sa noon la fu bu la waxee dangaa baadoo la loolu jarul jooy. Yow fu yow rek la bañ bi. Yow fu mënul ci yow dara danga koo fàtte te yow fu sa defet rek lay wër. Tey laa bàyyi àddina.
Xaaral ma waat fu sax dama fu kaay yokk ñeex.
Ba pare baabay seytaane bi moo woo fu téléphone.
Yokk ñeex. Am Ndiaye Papa Ndiaye lépp. Dolli cere yokk ñeex fu na ñëwaat.
Yow moom da ngaa seytaane.
Fu na ñëwaat yokk cere.
Léegi Pape léegi Fatou Kiné mi taxoon ngay jooy ñëwaat na di la neexal kay kon kay bàyyi jooy yi. Léegi nag loolu waa léegi dama lay conseiller pour en cas ëllëg même boo bañee sonal nit ñi bu la nit joxee cadeau anniversaire da nga koy recevoir nga jël ko comme bëggoo leen a sonal jël ko. Bébé Ñas sa xarit la mu jox la 30 000 nga delloo ko ko danaan danga kaa xeeb. Man samay jamono jooy yi amul woon ndax boobu yet dañoo jege woon bant bale ñuus sa doom ba mu tëdd. Waaye xale bu ndaw boo xam ne Ami Njaay mi magum jëmb am na doom, doom ji am na 2 ans, am doom ji am na at ak 6 mois, at ak 6 mois fu ñu ko fekk mu ngi naan Ami Njaay ay jooy yomb na la. Bébé bébé bu dee bébé la dina ko neex. Ami Njaay bu doon sax benn doom la ci yaayam bu boobaa ñu ne ndeysaan yaay ji benn doom la am looloo tax mu mel ni. Waaye yow sa yaay am 18 doom.
Mooy taw mooy taw loolu mooy taw.
Mooy taaw.
Oh.
Mooy taaw. Ay way Ami Njaay sa doom ji bis bu melee nii mbaa sa àdduna du yàqu. Ba pare fu dëgg rek moo neex Yàlla bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg. Fu mënul ci Ami Njaay xool moom defetu Ami Njaay lay wër, moom defetu Ami Njaay lay wër. Moo tax bu Ami Njaay amee defet wala mu am dara luñ ko wax ci marché ba wala teint noir yi bañ doon xas Ami Njaay daa kontaana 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 kontaan ah ba amul sago. Lii mooy vie wu foofu, lii mooy vie familiale. Kokkali doomu aadama, toroxal doomu aadama, jàpp li coo mii rek di xaritam da koy kokkalee kokkalee kokkale ba li coo du bëgg lu tax dee. Barki Seydina Muhammad man mii di sëy ak foo man maa xam foo daf may kokkali ba ma koy saaga saaga yu ñaaw sax ndax da lay kokkali ba sa xol bi di génn, da lay xas ba sa xol bi di génn, day taxaw di la def yoo xam ne barki Seydina Muhammad Rasulullah soo leen toogee gisaloon ma sëy ak fuu ah bu ma kenn xas. Nit kuy kokkali waate la, nit kuy dagg xol, nit ku lay jàpp di la reetaan. Yow balaa ngaa xam ne fuu moo baadoo la, balaa ngaa xam fuu moo baadoo la, yow mi jabaram nga def yaramu neen dalay topp di la kokkali di la kokkali di la kokkale ba ngay laajte yow ndax day di balaa ngaa tëdd day nga diwoo day. Barki Seydina Muhammad loolu baaxul, nit du mel noonu. Poupée nee na ma lii ngay muñ mënuma koo muñ. Poupée sama xarit nee na ma yow lii ngay muñ Maam Ndiaye, ma ne ko mu ne ma sa jëkkër ji kolosaar la parce que kii nii di kokkali nii muy kokkalee doomu aadama yi baaxul, nii muy kokkalee doomu aadama yi dalay xoqatal di la ñoññatal. Mu ne ma sëy ak kuy kokkali waate moo gën a bon ci àddina. Mën nga koo rey ba pare taxaw ñu tëj la ngay doog a xalaat ni yow ngay doog a xalaat li nga réagir. Barki Seydina Muhammad yéen xamoo leen sax li may dund, li may dund xamoo leen ko de. Ñii ma dëkkal duñ ma bàyyi ma fen, sama emploi yaa ngi nii chaque amul bis, amul bis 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 bu ma dul songoog fu bis dalay kokkali ñoññatal sa xol bi, jàpp sa xol bi daggate ko, jumboo ko, aramasi ko, daggate ko ba mu sew, mu taxaw di la xool. Ñëpp a jaaxle, ñëpp a jaaxle, ñëpp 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 a jaaxle, ñëpp. Waaw kay. Léegi nag ñu ñëw ci gaamu tàggatoo bi, lu mënta ñàkk faw mu am. Gaamu tàggatoo bi, gaamu tàggatoo baa ngi ni. Bu dee fuu lu mu la wax nga jooy, fuu lu mu la xas nga jooy, fuu bu la nee sa bët bi suufa ngi ci nga jooy, nan ngaa jooyo jooy jooy. Man de fi mu ne xolal dama koo bàyyi ak Yàlla ak Allah ji Fàllu Mbàkke. Damaa woo yaayam téléphone ba am gàcc, woo ay mbokkam téléphone ba am gàcc, ci lu ma naqari la may def. Da lay kokkali ba sa xol bi des, ba sa xol bi des pepp, da lay kokkali ba sa xol bi des xorom polle ak Barki Seydina Mohamed, seen waa kër ñëpp xam na ni saa bu ma wootee foofu damay kalaame, ndax dafa am genre nit ñoo xam ni bugguñu. Comme tey mën nga kaf, mën nga foo, mën nga reetaan, mën nga waxante, nga mbalak, kaf, foo, reetaan, mu jeex. Waaye doo def de, day taxaw di la kokkali, di dagg sa xol bi, bineegar sa xol bi, dagg sa xol bi ba sa xol bi jeexatoo. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, man maa dàq toog, man damay toog, mais nii lii dafa ëpp. Bu dee ay mbokkam ñoo ngi may déglu, kenn yaru ko, yaruñu ko, yaruñu ko. Du nit koo xam ne dañ ko yar, amul éducation. Éducation moom amu ko. Man moom déjà man amuma éducation, mais man sama éducation, sama ñàkk éducation, xam nga fan la yam? Ay reewantaloog wax waxi dof, ambiance, kaf, foo, reetaan. Waaye man comme tey ji bu ma waxee ak yow, comme man gis ngeen ñi may xuloo ci internet bi, su ma xuloowee ak yow nga samp niir, ma samp niir. Suñu xuloowee man ak yow, du ma la offensé. Offensé boo ko dégg mooy du ma ñëw ba ci yow ba sa ba egsi la fii, ndax nit day am nawle. Du ma ñëw ba egsi la fii, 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 du ma la fi egsi. Nit noonu lay def, jullit du tooñ. Waaye nit koo xam ne da ngay tooñ 24 heures sur 24, yaruñu ko, amul éducation, amul base, réew na ba nëpp. Du moom do du kii de, ñëpp lay cottal, ñëpp, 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 ñëpp. C'est jamais vu. Ñun ñëpp a jaaxle. Ñun daal ñoo ngi nii, ñun waa place nii rek lañ taxawee, taxawaayu Jésus Christ, amen. Au nom du Fils, au nom du centaine xaw ma, amen. Nii la ñu taxawee di xaar Yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke. Léegi bu ko defee, déedéet, man reewande gi nekk ci sama place bi, yéen comprendre leen. Sama place bi ay jooy rekk la. Li waykat boobu naan ay mbëggeel ay situation la, ay jooy rekk la. Man sama place bi li fi ne lépp xamoo leen ko sax. Buñ leen ko waxul du ngeen ko gëm, buñ leen ko waxee doo leen ko gëm tant que fekke woo leen ko. Man dama dem ba sama vie la, man dama dem ba sama vie la. Gamme bu 10 000 bi tey lii lañ la tegal. Xoolal chéri, am nga deux savons. Gamme bu 10 000 bi tey lii lañ la tegal. Xoolal lii lépp ngay am. Mën ngeen a woote téléphone gaaw, 78 418 05 94. Crème de visage bi nag dafa oyof, dafa oyof parce que base bi moo bari. Moom laay woote nii léegi naan leen nañu wàññi base bi, base bi dafa bari, dafa fort, moo tax mu oyof. Mais ku ko diwoo ba sa kanam xees rek mën nga ko arrêté. Dégg ngeen, tey gamme bu 10 000 bi, bii mooy gamme tàggatoo bi. Mën ngeen a woote 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300 04 12. Di nga am deux saabu, lait de corps 500 ml, savon de visage, gel de douche, lèvres rose. Lii lépp ngay am à 10 000 francs. Tey gamme bu 15 000 francs bi lii nga am. Lait de corps, yaa ngi dégg, am corps, am nga savon 500 ml, ñu may la gel de douche, daal di lay may savon de visage, may la lèvre rose. Yaa ngi dégg. Léegi gamme bu 15 000 francs bi boo ko jëndee day mën a dem ak yow 2 mois. Mën nga woote 78 418 05 94, 77 369 04 47, 78 300 04 12. Ngeen woote téléphone foo mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livré la ko. Waaye li gën a neex ci cas bi te gën a neex ci cas bi mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen di gàmmu ji, jënd leen ko. Bu ngeen di dem di gàmm, gàmm yàggul, 2 jours la, 3 jours, yaa xam foo mën a dem di gàmmoo ji. Mais booy dem mën nga bañ a yóbbaale sa lait de corps, mën ngaa yóbbu sa gel de douche ak sa savon, def ko ci sa sac, di ko sangoo, di jël sa gel de douche di ko sangoo, di jël saabu bi di ko sangoo, jël doñu saabu bi raxas sa kanam ba mu set. Franc bi tegal naa la lii, xoolal, dollil naa la ci lii. Yaa ngi dégg, gamme bu 20 000 francs bi lii laa lay dolli piling, xoolal, dollil la lii lan la waa piling. Non, non, bu dee gamme bu 20 000 bi xaama dolli ci beneen saabu, nga xam ne da ngay finaalu. Tegal naa la beneen saabu, defal la lii lépp à 20 000 francs. Donc am nga deux laits de corps, am deux savons. Waaw, bii léegi laa ko teg ci ngoon gi. Am nga bu 20 000, am nga bu lait de corps, am nga lépp lii. 78 418 05 94.
Nee nga ñëw raser leen fii. Raser, raser.
Nee na nga dem raser leen xale yu góor, xale yi, xale yi.
Diwi, diwi.
Gamme bi ma la tegal nii